Diayane TV.
Diayane TV.
Diayane TV.
Diayane TV.
Salaamaaleykum mbokki téléspectateurs yi Diayane TV, maa ngi leen nuyu, di leen ziara, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di am fierté nag di leen présenter sama première émission Diayane ca kanam. Diayane ca kanam nekk émission boo xamante ni bu ma yàggoon di envisager la, mais xëy na tey la ko Yàlla doog a dogal. En tant que directeur des programmes du Diayane TV, maa am mbégte nag ak contentement dalal fi ñu am important ci Diayane, muy membre mouvement Ànd Defar Diayane. Membre mouvement Ànd Defar Diayane, le secrétaire général est là à ma gauche, en même temps aussi le trésorier général à ma droite. Je vous présente d'abord le secrétaire général Mor Diagne. Mor, bismillah.
Asalaamaaleykum waa Diayane TV, maa ngi leen nuyu bu baax, di ziare ñëpp, di nuyu suñu présentateur Ibra Diagne, di kontaan bu baax vraiment si émission bi ak tur ba mu yóbbaale. Diayane ca kanam moom dafa nekk benn émission bu am solo boo xamante ni képp kuy doomu Diayane war nga si gis sa bopp. Ñun nag, en tant que secrétaire général du mouvement And Defar Diayane, suñu déggee loolu vraiment dañ ciy sawar, dañ ciy kontaan aussi ci assister émission bi. Di nuyu bu baax suñu trésorier aussi ak ñëpp ñoo xam ne ñoo ngi seetaan. Di kontaan bu baax vraiment.
Merci beaucoup, secrétaire général, présentation am solo boobu noonu, ñu lay jaajëfal. Di saluer sans passer, di saluer sama directeur général Modou Diagne, Modou Diagne, Modou Sarr, ñu ngi koy ziare bu baax, di ko nuyu ak sama membre yi ma ko seqal yëpp Diayane TV. Di présenter encore le secrétaire, le trésorier général du moins, Ngagne Diagne. Ngagne, bismillah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, yéen waa Diayane TV. Waa Diayane TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di am mbégte ak contentement di teew fii ci émission Diayane ca kanam. Vraiment kontaan nañ, am nañ fierté ci teew fii. Ñun la, man la Ngagne Diagne, trésorier général du mouvement And Defar Diayane. Ñu ngi leen di nuyu, di nuyu suñu présentateur Ibrahima Diagne, di nuyu secrétaire général Mor Diagne, di nuyu le président Mbaye Ndiaye, di ko nuyu au passage, di nuyu suñu caméraman, di nuyu waa Diayane képp, di nuyu waa Diayane TV yépp. Vraiment di kontaan bu baax ci teew ci émission Diayane ca kanam.
Merci trésorier général, ñu ngi lay kontaane vraiment ci présentation solo bi. Sans plus tarder, bu nee Diayane ca kanam ak mouvement Defar Diayane, day nekk émission boo xam bu neex a présenté la moom, bu intéressé waa Diayane ak Diayane environnement yëpp moom. Mais mouvement Defar Diayane, bu ñu ko déggee, dinaa ci mën a sori, mais pour nga mën ci mën a sori, tungu di naan tungu di neew ñi nataal, le secrétaire général est là. Mor, li ñu bëggoon nga indil ñu historique bi tuuti ci Diayane, mouvement Defar Diayane, bala ñoo continuer seen biir émission.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, ñu saluer aussi au passage le président Mbaye Ndiaye, di ko nuyu bu baax, di wax ni aussi tamit moom waroon na teew ci émission bi, mais empêchement la am, après dernière minute mu jaww ñëw, ak membre mouvement Defar Diayane yëpp, muy que ça soit mu nekk membre groupe WhatsApp bi wala Diayane, mouvement Defar Diayane Telegram wala groupe page Facebook bi yëpp. Vraiment ñoo ngi nuyu membre yëpp, di leen kontaane. Suñu ñëwee ci historique bu mouvement bi, mouvement bi ñoo ngi koy créé en 2016. Depuis 2016 lañ koy créé woon, te initiative bi moo ngi jógoon ci suñu frère Avenir, benn association bu ñuy wax Avenir, mu jógee ci ñoom Yoro, Moussa Gueye, Madior, Baye Sall, génération boobu. Ñoom ñoo tuddee seen bopp Avenir. Comme lieu de fréquentation bu ñu tase rek. Comme ñun ñëpp ni ñu ko xamee, ni ñu koy defee. Tase nañ, gis ni ñoom war nañ marqué seen pas ci dëkk bi pour lu jëm la Diayane si kanam. Ci lañ waxee ni ñoom normalement dëkk bi war na am benn association boo xam ne ñëpp si la ñuy bokk. Moo xam ni ñu koy tuddee ak ñu ko mën a composé ñëpp. Ci lañ ñëwee sollicité ñu. Ñëw âge yi wax ko seen boobu, yaakaar naa maa ngi fa, Mbaye a ngi fa, bëri na ñu fa nekkoon daal ci waa âge yi. Après noonu ci la question yi di gën a yaatoo. Mu am ay rebondissement partout. Ci lañ nag sollicité ni lii vraiment comme nit ñi intéressé leen te affaire bu jaadu la aussi.
Pastef, bëri nañ fi. Mais boo xoolee association yi ci nekk yëpp, benn bu si nekk intérêt personnel lay demee. Intérêt boo xamante ni moo ngi évolue, moo ngi jëmale kanam association boobu la.
Groupe boobu.
Mais amu ci benn bu nga xam ne moo ngi jóg pour défendre intérêt Diayane. Ci noonu nag ci lañ gisee ni lii, donc il est temps ñu associer association yi fi nekk yëpp. Parce que ñun, ku wax Diayane xam ni fii moom vraiment peuplement moom, peuplé moom vraiment def nañ ko.
Bien sûr, macha Allah.
Population moom, macha Allah, am nañ ko bu baax. Te jeune moom, macha Allah. Ñu ne nag pourquoi pas jeunes yi nga xamante ni am nañ ko, mais na jariñ dëkk bi dara.
Bien sûr.
Parce que am nañ ko rek te jariñuñ dara wala defuñ dara, loolu amul sens. Ci noonu nag ci lañ gisee ni mën nañ ko boole mu nekk benn. Ci noonu ci lañ wootee ci penc mi, dem fu ñu war a dem yëpp. Dem ci chef de village, wax ko ñi ñëpp ñu nga xamante ni war nañ ko yëg. Ak suñu grand yi nga xamante ni def nañ comme référence. Ñoom tam ñu joué lu rëy ci dëkk bi.
Macha Allah.
Vraiment muy ñoom Père Modou, Mansour Ndiaye, Gora Diagne, Matar Gueye, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin, amiin.
Mamour, génération boobu. Vraiment ñu gis leen ñu nekkoon ay référence. Ba léegi aussi tamit foofu lañ nekk.
Macha Allah.
Ñu nekk ay référence yu am solo.
Dëgg la, macha Allah.
Gis nañ ni aussi tamit liñ fi liggéey yëpp.
Dëgg la.
Ay xale lañ, mais nag am na lu bëri loo xam ne fekk nañ ko daal. Ñu ni pourquoi pas ñun aussi tamit, comme toll nañ ci, te am nañ population bi, vraiment xam-xam baa ngi fi. Il suffit que ñu engagé rek pour réaliser lu ëpp ñoom li ñu réaliser. Ci lañ wootee, ñëpp ñëw, mu nekk loo xamante ni ñëpp bëgg nañ ko tamit.
Macha Allah.
Mu nekk loo xam ne dafa mel ni comme si dañ ko dencoon ci xool yi.
Dëgg la.
Ba tey ñu koy soog a génne. Bu ñu defee suñu première réunion, ci la voilà idée yu bëri génn.
Dëgg la.
Après noonu ci lañ amaatee beneen rendez-vous. Ñu fixé waat beneen réunion boo xam ne ci lañ war a fale bureau bi.
Dëgg la.
Noonu ci lañ commencé di ram ndànk-ndànk, vraiment mu nekk lu am solo tamit, muy continuer ba agsi fi.
Dëgg la.
Ñu ci kontaan bu baax, di ci remercier aussi tamit suñu frère vraiment. Ndax ñoom joué nañ seen part vraiment, su accès fii c'est grâce à eux. Ñu leen di kontaan bu baax vraiment.
Jaajëf Mor, ñu ngi lay jaajëfal ci réponse bu am solo boobu noonu. Vraiment su ma déggee sa wax nga ne avenir mouvement Defar Diayane, cela veut dire que mouvement And Defar Diayane am na projet yu bari yoo xam ne mi ngi koy envisager.
Effectivement.
Waaw, cela veut dire que ne créé wuñu ko maanaam rek mouvement Defar Diayane toog na teeku noonu. Te su ma déggee sa biir wax, nee nga ñi ngi ko créé depuis 2016. Léegi li ma bëggoon, depuis 2016 ak jusqu'à 2021 bi ñu toll nii, ma bëggoon def benn rappel bu ndaw ci activité yi nga xam mouvement Defar Diayane dox na ko, jéego yi nga xam ne mouvement Defar Diayane teg na ko. Laa bëgg nga demal ci tuuti.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, mouvement bi moom vraiment depuis ñu ko commencé, képp ku ñëw ci dëkk bi aussi tamit, que ça soit nga dëkk fi wala nga bañ fi dëkk, soo ñëwee di nga xam ni dëkk bi amaan na beneen volet bu jël. Depuis ñu ko commencé ba léegi nag. Parce que créé ñu ko noonu rek toog. Mais dañ ko créé, commencé di mener suñu ay activité. Première activité bu ñu mëne woon, yaakaar naa moom moo nekkoon, def nañ fi benn journée de set setal. Mu nekkoon le premier mai. Mu nekkoon tamit lu am solo vraiment. Am réussite bu nga xamante ni doo mën sax comprendre. Parce que dëkk bi dafa mel ni comme si dafa am événement bu fi am. Te loolu boo xoolee aussi tamit mooy comme lu ma doon wax sànq rek. Dafa nekk benn affaire boo xam ne nii dañ ko dencoon ci xol yi. Ba bu ñu koy génnewaat, mu mel ni comme si dañ la fëgg rek ñu ne voilà, dafa li ñëpp ñëw, chauffeur yi ñëpp ànd seen oto. Ñu yoroon liggéey aussi tamit dagg seen liggéey, ñoom ñëpp ñëw. Vraiment ñu nettoyé dëkk bi, dëkk bi yëpp set.
Macha Allah.
Ñu aussi tamit defoon nañ ci ay kii, nu ma ko mën a waxee sax.
Reboisement.
Defoon nañ ay peinture. Ay peinture fii yëpp vraiment. Peinture mur yi, peinture garab yi, rafetal dëkk bi daal.
Décoration.
Mu nekkoon lu am solo vraiment. Bind mouvement Defar Diayane nga koy gis fu nekk. Ñu koy flotté ci mur yi. Mu nekkoon lu événement yu am solo nag. Ay souvenirs yu vraiment yu neex.
Yu neex effectivement, yu neex a fàttali ko.
Voilà. Bañ fa jógee aussi tamit, comme gis nañ ni ñun dañ jàpp ni ñun lu nga xamante ni moo ngi développé dëkk bi, dañ ci war a bay suñu waar.
Dëgg la.
Ci domaine bu mën a nekk, na nekk loo xamante ni pour jëmale Diayane ci kanam la. Si noonu ci lañ gis ni dëkk bi am na ay urgent, parce que cimetière yi en ce moment ni mu meloon doy waar trop. Doy na waar trop ci ku ko xamoon avant ak instant bi nii. Doy na waar trop parce que comme génération moo fi wax sànq.
Ñoom commencé woon nañ bu ñu paree si jumaa ji ba commencé di murer cimetière bi. Mais dañ commencé benn instant ñu arrêté.
Dëgg la.
Ba mur bi commencé di daanu. Parce que toogaan nañ ay années yoo xamante ni kenn laalaatu ko. Mur bi commencé di daanu. Ci noonu nag ci la am benn doomu Diayane bu nga xamante ni day faral souvent di dem ci armeel yi di ziar ak yooyu. Ñu koy wax Serina Issa Ndiaye.
Macha Allah.
Issa Ndiaye. Moom moo dem ci armeel yi vraiment. Mu am melokaan bu doy waar. Boo xam ni sax lii rus nga ni sax lii ay armeel la.
Dëgg la.
Bu ñu la waxee fii ay barab ñoo ngi fi, wala ay kilifa ñoo ngi fi tëdd, da nga naan noonu. Ci noonu nag ci la ko filmé. Fekk na boobu bu ñu créé mouvement And Defar Diayane, créé nañ groupe WhatsApp. Groupe WhatsApp boo xam ne dañ ci ajouté numéro yëpp. Bu nga xamante ni mouvement bi ñor na la, ajouté na la si biir. Mu nekk ñëpp ay doomu Diayane tamit.
Macha Allah.
Ci noonu ci la dem gis ni affaire bi doy na waar, situation bi critique na. Mu def ko vidéo. Caméra ko, dugal ko ci biir groupe.
Dëgg la.
Après ci la ñëpp gis nañ vidéo yi.
Dëgg la.
Xam nañ aussi tamit ni lii kenn ku nekk xam nga ni fi nga toog da nga yow da nga yëg sa bopp.
Dëgg la.
Ni lii moom c'est pas normal. Da ngay rus ni sax fii lii mooy suñu cimetière, sañoo ko présenté kenn. Benn étranger boo xam ne fa la dëkk nga ne ko lii moom mooy suñu cimetière.
Dëgg la.
Kenn sañu ko. Ndax melokaan bu amoon. Ci noonu nag ci la idée yi génne. Ñëpp ku nekk génne sa xalaat. Ñu ni pourquoi pas, comme mouvement lañ wax. Am nañ mbooloo bi. Te vraiment lu jëmale Diayane si kanam la. Ñu ni nañ def, ci lañ lancé appel bi, ñu ni nañ def képp ku nga xamante ni doomu Diayane nga, ak foo mën a bokk sax, na la développement ñor rek. Mais na commencé ci ñun en premier. Parce que dañu bay ci sa yowu tànk.
Bien sûr.
Ñu ni képp ku nga xamante ni dëkk nga ci dëkk bi, di yeewoo si dëkk bi, ñoo ngi lay laaj benn saako ciment. Wala nga joxe 3000 francs. Mois boobu saako ciment moo doon jar 3000. Ñu ni képp ku nga xamante ni bokk nga si dëkk bi, bëgg nga développement Diayane ñor na la, na nga joxe saako ciment wala nga joxe 3000 francs. Ku mën def lu ëpp na nga def lu ëpp. Mais minimum joxe lii. Ci noonu ci la commencé, ñu commencé dajale ut ay numéro yoo xamante ni ci la ñu versé xaalis bi. Ñuy bind, ku versé ñu bind la, ku versé ñu bind la. Ñi nga xamante ni aussi tamit am na ay bonne volonté yoo xam ne ñoom bokkuñu fi woon sax, dëkkuñu sax dëkk bi. Dañ dégg affaire bi. Mu nekk loo xam ne lii jaamu Yàlla la.
Dëgg la.
Ut ci yiw la. Ñoom tam ñu def seen ñaq. Ñëpp ñoo ngi fi, archive yaa ngi fi, yëpp ngi fi, yëpp dañ ko bind, moo ngi fi.
Dëgg la, dëgg la.
Mu nekkoon événement bu am solo nag. Ci noonu ci lañ commencé tamit. Noonu ci lañ commencé. Ba ni ñu clôturer armeel yi. Am na benn instant sax dem nañ ba nga xam ne suñu xaalis jeex na.
Dëgg la.
Ndax li ñu collecté woon boobu jeex na, lépp def nañ ko si armeel yi. Mais par la suite, parce que am na benn mbaar bu ñu doon tabax si penc bi. Entrepreneur bu nga xamee ñëw na ba war ko sëkk. Boobu te moom daf ko yàkkamti woon.
Dëgg la.
Après noonu ci la ñu bàyyi nga ñu moo ñu woo, moo woo président. Président woo ma. Ne ma am na entrepreneur bu nekk Diayane. Boobu sax fekkuñu fi. Mais dafa bëgg am liggéey, dafa am liggéey bu mu yore quoi. Ci la ñu entrepreneur bi woo. Ci la ñu bàyyi nga ñu woo, wax ñu ko. Mu fay ñu. Ñu d'accord ci prix. Su ma juumal moo ñu fayoon 250 000. Ci lañ jàllale information ci groupe bi. Ñi nga xamante ni tamit yor ñu WhatsApp, ñu woo leen téléphone. Yéeg leen ko, wax ko képp nga xamante doomu Diayane la. Ñu daje benn dimanche, ñëpp ñëw. Ci jour bi lañ ko commencé, su ma juumalee koor la tombé loon. Kenn ko nekk xam ne liggéeyu suuf ak koor moom day metti.
Bien sûr.
Mais looy def ànd ceeg engagement, ànd ceeg bëgg-bëgg, coono gi dootoo ko yëg.
Engagement.
Bi ñu koy commencé, avant 13 heures sëkk nañ ko. Ak mbaar bi nu mu toll yëpp, avant 13 heures sëkk nañ ko. Par la suite ci noonu ci la entrepreneur bi kontaanee aussi tamit, parce que moom gëmul woon loolu mën nañu ko liggéey ci benn jour. Ci la ñu mayaatee 50 000 encore, muy 300 000.
300, bien sûr.
Ñu jël ko dóor ko si. Def ko si liggéey bi. Woo association yi mu comme yi ma fi waxoon sànq. Ñoom aussi tamit kenn ku nekk génne sa kees dara, kenn ku nekk génne, kenn ku nekk génne. Ñu dugal ko ci ba noonu ci lañ defaree armeel.
Clôture armeel yi.
Ci lañ clôturer armeel.
Macha Allah, am na solo.
Mu nekk aussi tamit loo xamante ni ay liggéey yu am solo yoo xam ne yëpp mouvement bi ñoo ko réalisé.
Bien sûr.
Vraiment bañ si jógee aussi tamit organisé nañ fi ay journée de reboisement. Jëmbat nañ fi ay garab. Ñoo ngi fii si penc bi, boo taxawee di nga ko gis. Yooyu yëpp mouvement bi ñoo ko réalisé. Ba ci 2021 aussi tamit. 2021, parce que hôpital bi aussi tamit gis ñëpp gisoon nañ ni mu mel. Parce que dañ doon am 2020. Ok, kon 2020 la.
Dañ doon am ay médecins yu nga xamante ni wala ay infirmiers yu baax yu mën seen liggéey. Mais duñ fi mën a toog parce que amuñu moyen bu wala amuñu matériel bu nga xam ne mën nañ liggéey. Mais à chaque fois dañuy gis ni dañuy am ay infirmiers yu qualifiés, mais après dañuy dem. Parce que dañuy bëgg liggéey mais duñ gis moyen bu ñu liggéey. Ci noonu ci lañ defee benn AG. Ñu woote si penc mi pour waxtaane li nga xamante ni hôpital bi mooy mbiru hôpital bi. Ay bonne volonté génn na fa sax.
Dëgg la.
Ñu joxe ay 50 000, kenn ku nekk engagé wu. Jigéen ñi aussi tamit ñu leen di remercier, di leen encourager aussi ñoom ci acte bi ñu def.
Macha Allah.
Parce que ñoom ñooñu sollicité. Ne ñu mois boobu, je pense Javier moo fi nekkoon. Benn infirmier bu ñuy wax Javier.
Javier Ndione, waaw.
Moom moo fi nekkoon. Te moom wax na leen clairement ni moom hôpital bi su fekkee nii lañ ko bàyyi nii, jëmuñu ci benn pexe, moom day dem.
Bien sûr.
Te bu ñu ko bàyyi mu dem aussi tamit, keneen ku ñëw da ngay dem. Parce que boo bëggee liggéey da ngay gis matériel d'abord. Après noonu ci la ñu woo ñun aussi tamit, ñu ni donc il est temps ñun ñu jóg en tant que doomu Jaayeen. Parce que Jaayeen dañ ko bàkk benn affaire, ñoom lu ñu songu dañ ko war a daan. Mu nekk lu am solo aussi tamit. Ci lañ wooyee ñëpp. Def comme nu ñu defoon ci cimetière yi. Ñëpp génne seen xaalis.
Dëgg la.
Ñu def ko si. Ba nu ñu rafet seen hôpital bi nii. Vraiment moom aussi tamit mu nekkaat lu am solo, ay liggéey yu am solo yëpp yu nga xamante ni mouvement bi ñoo ko réalisé.
Macha Allah.
Vraiment, macha Allah.
Macha Allah, Mor, kontaan na ci question yi, donte gudd na aussi, mais am na solo. Xëy na la nekk ci xol yi moo am doole. Il faut que question yi xaw a gudd. Den la ci comprendre. Mais su ma déggee sa biir wax, man gis naa ci Jaayeen jubóo ji ma daan dégg. Déggaat naa ko sa biir wax. Parce que nee nga Jaayeen bari na ay association yi ci nekk yoo xëy kenn ku ne yaa ngi yëngu sa benn gox boo xamante, sa benn ruq boo xamante nii pour groupe boobu ñoo ko seeq ñoo ci nekk. Mais cela n'empêche pas que bu nee intérêt Jaayeen rek, kenn ku ne bàyyi nga sa intérêt groupe. Comme ni ko waxee léegi, nee nga Meelo am na fi, AJ am na fi, Avenir ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Mais bu nee Jaayeen woote rek, dañuy bàyyi intérêt Avenir, intérêt Meel wi ak yeneen groupe yëpp, ñëw ci Ànd Defar Jaayeen. Mu nekk loo xamante ni ñu rafetlu lu ñu kontaan, macha Allah, di ñaan Yàlla na ko Yàlla jëmale ci kanam. Dama bëgg léegi nga posé foofu sa loxo tuuti, parce que tudd nga fi ay historique yu bari yoo xamante ni ak ay programme yu bari yoo xamante ni ki ni mouvement Defar Jaayeen defar na ko. Te bu nee projet, bu nee activité, den tudd wàllum finance. Te wàllum finance, am naa yaakaar ne ko tudd nga tudd trésorier. Comme trésorier général mi ngi toog, am na yaakaar ne moom loolu moo ci mën a gën a leer tuuti. Trésorier général, ma bëgg maanaam si wàllu finance, mouvement Defar Jaayeen, fan la budget am toll ak yan maanaam yenn activités yi ñu def, maanaam finance, côté finance, nga leeral ñu tuuti.
Salaamaaleykum Ibrahima Diagne présentateur, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax a baax. Waaw, wàllum finance moom, boo ma ci laajee dinaa sawar tontu ci. Ndax yaakaar naa depuis que ñu créé mouvement bi en 2016 ba léegi maa nekk ci boppu trésorier général bi. Li fi jaar lépp ci samay loxo lay jaar. Lii génn sama loxo lay jaar. Kon dinaa sawar bu baax ci tontu ci. Damay ñëw rek ci 2016 boobu bi ñu ko créé ba Yàlla dogal ñu defoon ay carte de membre. Defoon nañ en 2016 carte de membre. Dañ ko jaay 1000 francs. Di jaajëfal ñi ko jëndoon ñëpp. Bi ñu koy jaay, lenn li mu ngi woon ci man comme jaay ni muy doxee rek. Du ñëpp ñoo fi nekk. Doon nañ dem ci xew sax doon jaay.
Dëgg la.
Ndax booba nit ñi doon ko jënd nag. Vraiment ñu leen di jaajëfalaat.
Macha Allah.
Ndax 1000 francs bari na, bariwul. Mais kenn ku ne yaa ngi ci doon wane sa bopp ni jaayaan ñor na ma. Ndax ba nga déggee mouvement Ànd Defar Jaayaan rek. Te jaayaan ñëpp, comme ni nga ko waxee rek, jaayaan moom juboo yàgg na fi.
Dëgg la.
Ba ñu leen koy dàkkantale. Xaalis bi doon na ñëw, mais doon na ñëw ci année bu normal. May rafet lu baax taxawaayu président ak secrétaire général.
Macha Allah.
Ndax li ñëw ci man, dinaa ko yëg, dinaa ko bind. Mais le secrétaire dina ko yëg. Président dina ko yëg. Secrétaire lu mu jot te gisuma, dinaa ko yëg, président dina ko yëg.
Dëgg la.
Même président lu mu ci jot. Ba buñ toogee, kenn ku ci nekk li ne sa morom di nga ko xam. Ba buñ calculer somme bi dina méngoo ci ñun ñëpp. Sinon bu méngoowu, dañuy delluwaat ginnaaw.
Dëgg la.
Bis sàngam waxoon nga ma nangam, bis sàngam waxoon nañ nangam. Ba ñu xool fi xaalis bi toll. Ñu dem quelque temps, comme ni ko secrétaire waxee, ñu jublu ci liggéeyu armeel yi.
Macha Allah.
Avant may ñëw ci finance armeel yi, damay jaajëfalaat bu baax a baax suñ grand yi. Grand Moussa, sama ndiyaay. Sama ndiyaay Mamour, ñu koy jaajëfalaat bu baax. Ay grand Gora Diagne, sama mag, Ak Modou Gueye ñoom. Ndax ñoom lañ fekkoon ñu commencé ko ànd ko waa dëkk bi.
Dëgg la.
Donte comme ñun nii sax li ñuy def, ñun ñëpp waa dëkk bi la. Mais ñoom lañ fi fekkoon, ndax loo gis rek am na ci loxo yum jaar.
Dëgg la.
Ci seeni loxo la nekkoon. Te seen loxo yim nekkoon dama koo xam. Ndax depuis que ñu ko commencé, ñoom biñ koy commencé, lu ci bari doon nañ jaay, ndax Yàlla dafa dogaloon ma nekkoon ci dëkk bi doon fi liggéey.
Dëgg la.
Lu bari doon ci jaar ci man. Ba bi ñuy arrêté, la fa desoon ci xaalis, sama ndiyaay Mamour ci man la ko bàyyi woon ak ciment.
Dëgg la.
Wëlbatiku mouvement bi ñëw di ko àggale, ma nekk trésorier bi. Kon bari na lu ma xam ci wàllum finance boobu. Biñ ñëwee, jour biñ mouvement bi ñëwee, ñu ànd dem ci sama ndiyaay Mamour, mu wax ñu li ne ci moom. Waaye li ne ci moom mu ngi ci man.
Dëgg la.
Ndax man la ko dénkaat. Ñu ko ciy jaajëfalaat bu baax a baax.
Macha Allah.
Biñ calculer, biñ ko annoncé ci mouvement bi, ñuy def ku ne 3000 3000, ku dëkk Jaayaan rek ñu lay laaj 3000 wala saako ciment. Xaalis bi ci man la doon jaar. Ñu boole ko parce que bu ma juumul, plus de 100 000 francs desoon na fi ci jamono jooju bi ñuy arrêté ñoom.
Dëgg la.
Des.
Dëgg la.
Ak ay vendredi bi ñuy jullee juma, xaalis yi fi sama ndiyaay Mamour ñoom doon laaj di ma ko jox.
Jumaa ji.
Ci loolu lañ démarré waate.
Dëgg la.
Mais nag peut-être li may wax rek, mouvement Jaayaan musuñoo am ma mouvement Ànd Defar Jaayaan musuñoo am kees. Ma waxaat ko, musuñoo am kees. Ndax jour boobu ñu ko démarré ba génne collecté xaalis yooyu, ci lañ daal di jëndi si dem waxaale ak maçon bi ci guddi gi.
Macha Allah.
Mu jox ñu jour bi mu war a commencé. Ñu waxaale ak muulkat yi, jox leen avance. Ñu jënd ciment bi, ñu dem commencé mooli.
Dëgg la.
Ciment yi di ñëw, nit ñi di dajale xaalis yi di ko collecté, comme ni ma la waxee, ni ñu jaayee carte de membre, noonu lañ doon laajee 3000. Parce que am na info yoo loo xam ci man la jaar. Am na luy jaar même sama ndijaay Mamour. Am na lu jaar ci moom, am na ñeneen ñu ne ci dëkk bi, ay ñoom dan Mbàkke. Ñoom doon nañ laaj, ñëw di ma ko versé. Jigéen ñi doon nañ laaj, mbooy moo ko doon laaj ba ci mbootaay yi. Ñëw na versé ma xaalis bu takku. Vraiment yépp ci man la jaar. Comme ni ma la waxoon rek, lu ñëw dañ koy daal di commencé di liggéey.
Dëgg la.
Ndax doon nañ liggéey ba nga xam ni tey bu maçon yi wàccee, duñ am luñ fayeeku. Pour li la wan ni kees musuñu am kees.
Dëgg la.
Daanañ toog ba maçon yi war a wàcc, duñ am xaalis. Amaana ma yor xaalis sama poos wala ma gis ku ma lebal, ma dem lépp fay maçon yi. Ñu leen taxaw leen tey. Ñu collecté waat wala ñu gis beneen keneen koo xam ne ñëw na dimbali ñu, wala ñu laaj ay cotisation yi 3000 yi ñu doon laaj, dara dajewaat fi. Ñu waxaat maçon bi mu continuer. Parce que boo gisee liggéey bi, looloo doon def muy taxaw taxawee.
Dëgg la.
Ba ci li mu war ñëw sànq kara bi ñu sëkkee mbaar mi, 300 000 francs yi mën nañ ko jox.
Dëgg la.
Bi ma joxee xaalis bi, ñu jaajëfalaat monsieur le maire, parce que kara su ma juumul joxe na fa 3 tonnes ciment. Ciment ba 300 000 la fekk amoon nañ jafe-jafe fer. Ñu daal dem jëndi fer.
Dëgg la.
Mën a fayaat maçon. Continuer waat. Ci loolu lañ continuer waat. Cotisation yi ñu cotiser wul woon, ñu leen di continuer di laaj. Luy ñëw ñu cay def. Ñu ñëw ba cay def. Ba ca dernier moment ba.
Dëgg la.
Amaana bu ñu bëggee tudd ñi fi jaar, xaalis yi fi jaar ak ci ñim jógee yëpp.
Dëgg la.
Dañuy kii.
Day lekk temps bi, waaw.
Day lekk temps bi. Mais ba ci temps ba ci li mujj rek li ko àggale, mu ngi jaare mën naa ne say loxo ak ci Gora Diagne, parce que moom a versé xaalis bi. Boo xam ni doomu Jaayaan la. Bu ko fi andi. Mën naa la daanaka ci xaalis bi li àggale armée li ci loolu la jóge. Ñu jaajëfalaat bu baax bu doomu Jaayaan bi nga xam tamit moo liggéey porte yi.
Dëgg la, macha Allah.
Vraiment ñu ngi koy jaajëfalaat bu baax a baax. Ndax xaalis boobu ma lay wax rek, mën naa ne moo àggale armeel yi. Parce que boobu ñu ngi presque àgg na tuuti moo ci des, mu jumul mujj bi ñu mujj arrêté. Lu fi des matul 20 30 mètres. Kon xam nga ni bareetul woon.
Dëgg la.
Ndax ma rappelé benn affaire rek, ndax ñun ñu ngi fi fekk mouvement Ànd Defar Jaay mi, ñu ngi fi fekk 380 et quelques mètres yoo xam ne laalaguñ ko ci collecteur.
Dëgg la.
Ñu ñëw foofu lañ commencé. Kon bu ñu demee ba ay 25 mètres dese ko.
Macha Allah.
Nit jógee fële jox ñu benn somme. Vraiment ca lañu àggale, jënd ca fer.
Dëgg la.
Def ca pour dernière séance beeg yooyu.
Macha Allah.
Doomu Jaayaan yëkkati ay porte may ñu ko.
Macha
Ñu koy jaajëfalaat bu baax a baax. Parce que toog nañ lu yàgg ñu ne ci nan la ñuy defalee porte. Góor a moo ñu woo ne am na kum doon waxal ci ay porte.
Mu dëkk Diayane, vraiment ñu koy saluer waat bu baax a baax. Mu may ñu porte, ñu defar ko, monter ko.
Macha Allah.
Vraiment ba li ma la mën a wax foofu daal, biñ paree, wax dëgg Yàlla dañuy doole santuwaat Yàlla bu baax, ndax bañ koy commencé, yoruñu woon benn dërëm, comme ni ma la ko wax, dañ doon laaj.
Dëgg la.
Waaye kara bi ñu defaree armée yi ba tëj ko, biñ ñëwee, bi ma defee bilan bi, calculer liñ fi frais lépp, dexe nañ plus de 100 000 francs.
Macha Allah.
Ñu toog woote réunion, wax li fi jaar, wax li fi génne, calculer ndoo ko ensemble, ba gis ni somme bii moo fi des.
Dëgg la.
Kon loolu daal mooy li nga xam ne jaar na fi ci liggéeyu armeel yi.
Macha Allah.
Ñu ñëwaat ci benn finance boo xam ne jaar na fi, muy ci hôpital bi.
Dëgg la.
Parce que biñ ko lancé, ñu ni dañoo waroon a réfectionné waat poste de santé bi. Dañoo def nañ defoon, laaj képp koo xam ne doomu Diayane nga 2000 francs. Mais mu ngi jaar comme fi ma la waxoon rek, niñ ko doon laajee bu njëkk lañ ko laaje waat. Ubbiwaat ay numéro, ni képp koo xam ne sori nga te mënoo ñëw, jige woo, nga dugal ko ci numéro yooyu. Ñu koy noonu lañ koy def. Mais képp koo xam ne ba fi may waxee yow nii, archive yaa ngi fi. Képp ku joxe woon ba léegi yor nañ note yooyu.
Dëgg.
Mu ngeeg ñun. Parce que on ne sait jamais.
Dëgg la.
Comme ni ma koy waxee rek, bureau la boo xam ni waa Diayane ñoo ñu fal. Te bis day ñëw, ñun ñu fi nekkoon ñu jóge fi, ñeneen toog.
Dëgg la, muy
Te à chaque fois ñu ngi sóor ñu fi toogoon, war a ñëw laaj ñun li ñu yoroon, ni ñu ko doon yoree.
Dëgg la.
Ñu war leen ko rappeler parce que loolu mooy yoon. Yaakaar naa bu ñuy fal ay nit looloo tax.
Dëgg la, macha Allah.
Kon ba léegi nii chiffres yi, buñ soxla woon ñu di leen ko limalaat tamit, dinañ leen ko limalaat, parce que cahier mu ngi ñu garder ba léegi.
Dëgg la.
Parce que lu ñuy calculer la te lu ñuy sóor la, te jàpp nañ ni yàgg mu yàgg dañuy jug, ñeneen Kon loolu ñu ngi koy bàyyiwaat xel bu Ci loolu ci la ñu woote ci dëkk bi.
ñeneen toog fi. Lu leer nga wax, lu leer nga wax. Macha Allah, macha Allah, am na solo trop.
Gars yi cotiser vraiment, macha Allah, ñu ñëwaat. Ñuy ama dajalewaat fi somme bu am solo. Ak ñi ñu ko séqal ñëpp, am ñu volontaire joxe, vraiment ñu dajale xaalis bi. Mais bi ñu ko dajalee tamit, comme ñun defar dëkk bi rek moo ñu taxoon a jug, dañ koo yëkkatiwaat teg ko ci bureau poste de santé bi fi nekk. Parce que ñoom ñoo yelloo gérer ko.
Macha Allah.
Ñun laaj leen, dimbali leen, dimbali dëkk bi, dimbali suñu bopp, comme ci dëkk bi leen dëkk. Moo ñu ñoroon, laaj nañ ko, te comme mouvement bi looloo ko tax a jóg, te laaj ci turu mouvement bi moo gën a yomb. Ñu laaj ko, yëkkati ko, jox leen, jébbal leen. Vraiment macha Allah, boo demaatee ca hôpital ba xam ni am na changement.
Am na beneen xar kanam.
Am na beneen xar kanam. Vraiment ñu ngi santaat ñëpp daal.
Dëgg la. Macha Allah.
Vraiment, ndax laaj yombul.
Dëgg la.
Te laaj ñu lay jox nag, te liñ lay jox jëmul sa poos. Mais kenn ku ci ne ñi ngi koy laaj tamit dañu ci am mbégte buñ la koy jox, ndax dañu xam ne liñ lay jox ci seen bopp la jëmaat.
Dëgg la.
Vraiment ñu ngi jaajëfalaat ñëpp daal ci yooyu.
Macha Allah, trésorier général, am na solo trop. Ma rappelé suñu mbokk téléspectateurs yi xam ne ñu ngi seen émission Diayane ca kanam ba léegi, di jaajëfal sama gan yu baax ñii nii, muy le secrétaire général mouvement Defar Diayane ak le trésorier encore, di remercier waa Diayane gépp nag ak téléspectateurs yëpp nag. Trésorier général, du ma pareegul ci yow, secrétaire monopolisé ma débat bi, maa ngi trésorier ba léegi. Dégg naa nga wax fi ay chiffres yu bëree bëree bëri bëri yoo xam ne mouvement Defar Diayane ñoo ko def, mais li ma dégg lépp, dégguma nga tudd benn yoon boo xayma structure boo xayma ñoo pour dimbali leen. Cotisation kese di ngeen koy wax ak bonne volonté. Kon cela veut dire que dama jàng seen biir wax, Diayane dëkku bañkat la, dëkku ñafekat la, dëkku ay jàmbaar lañ. Mais est-ce que dama yéen da ngeen toog maam ni ci Yàlla maam structure armes yi ngeen doon laajee bi ngeen cotisé dispensaire bi ak bi ngeen di defar à cimetière yi, est-ce que noonu ngeen toog ba léegi maam di xaar comme noonu, wala da ngeen di tendre ay bonne volonté, ay partenariat, wala nan ngeen bëgg a continuer maam pour collecter seen xaalis? Parce que tamit maanaam joxe dafa métti, mais laaj moo gën a métti. Parce que su ma déggee nga wax ni maanaam tudd nga fi ay chiffres yu bëree ba des milliers et des milliers yoo xamante ni maanaam da ngeen ko doon laaj, te dara gën a métti xew am nga dem ci xew yi, nit ñi toog aisé wu, nga dugg seen biir naa ni cotisation nangam ak nangam, loolu dafa métti. Donte joxe métti na aussi, mais laaj moo gën a métti. Yéen léegi yan anam ngeen bëgg a continuer maanaam doxal seen mouvement Defar Diayane pour am seen kees? Laa bëgg nga indi ma ci tuuti maanaam.
Waaw, foofu boo ma laajee dinaa sawar pour tontu ci, Ibra. Parce que ñun mouvement Ànd Defar Diayane bañ ko waxee rek, te képp ku dëkk Diayane, ku xam Diayane rek, yaakaar naa war nga ci participer. Te comme li ma ko wax rek, Diayane dëkku bañkat la. Te buñ sañoon lépp lu ñu doomu aadama di defal, dañu cay fekk.
Dëgg la.
Ñun loolu lañ gëm. Te loolu ñu gëm moo tax ñu créé lii. Te bëgguñu ñun sax, amuñu intention nit jóge fële defaral ñu Diayane te participer wuñ ci.
Dëgg la.
Ñun dañoo bëgg képp ku dëkk Diayane, bu ëllëgee Ak nu Diayane man di mel, nga xam ne yow mii sa loxo ci la. Te dañuy am kontaan bu baax buñ koy laaj, ndax dañuy xam ni ñi ñuy laaj, buñ koy joxe dinañ ci bëgg.
Dëgg la.
Mais fi ma la mën a wax daal, ay partenaire, partenariat buñ ko amee tamit jël, ndax képp kuy liggéey, boo sañoon am partenariat. Vraiment ay nit nag ñu ngi jóge fee di ñu dimbali. Amaana dañuy xam Diayane, dégg Diayane. Ba ci yi ma lay wax nii, jamono jooju nit dina gis statut bi, xam ni moom dëkkul Diayane, yaayam Diayane la dëkk, wala maamam Diayane la dëkkoon, mu gis ko woo la, félicité la, encouragé la ci initiative bi ngeen jël.
Du ma la dagg, du ma la dagg, parce que maa dégg ngeen statut, mais da nga ñu leer statut lan la maanaam, parce que boo indi de jógee fa gis statut bi, cela veut dire que am na looy statut. Léegi la nga statut noonu dugg ci ak ñun ñu xam comprendre la, parce que am na ñuy seetaan ñoo xam ne maanaam boo ne statut rek xamuñu léegi statut lan la. Léegi dañoo bëgg nga leeral ñu li ñu statut foofu noonu pour ñu mën a gën a comprendre.
Ñun baaxoo nañ mouvement Ànd Defar Diayane ak bépp projet boo xam ne entamé nañ ko, dañ ciy waxtaan ba déggoo ci.
Dëgg la.
Dina am benn formule boo xam ni maanaam par exemple bi ñuy liggéey armeel yi, lancé nañ ni ñu ngi liggéey armeel yi Diayane, wane ko, médiatiser ko, ba kenn ku ci nekk ku dëkk Diayane, nekk doomu Diayane, nga jot ci, parce que yiwuñ ci bëgg bi wiñ ci bëgg, wiñ ciy am, yéene nañ ko képp ku dëkk Diayane ak ku fi dëkkul, ndax lépp yiw la. Ñu estati ko suñuy téléphone di wane ni entamé nañ benn liggéey. Boo ko statee nag, nit ñi di ko gis, ñu koy publier Facebook, ñëpp nit ñi di ko gis. Mais heure bu ñu koy def tamit, dañ wane ay numéro yoo xam ne képp koo xam ne ci ñu bëgg a dimbali, ci nga koy jaare. Nit ñi nag dañ koy gis, di la woo téléphone, di la wan ni kontaan naa ci, te man sama maam Diayane la dëkk wala man Diayane laa dëkk, di la ci dugal seeni ñaq.
Dëgg la.
Ñooñu tamit ñu ngi leen di sant, di leen wax ne foofu rek la.
Dëgg la, macha Allah.
Affaire bi continuer na, gën a bay gën a góob la, pas-pas rek la.
Macha Allah.
Man noonu rek laa ko mën a jàppe, moom laay wax ñëpp tamit.
Macha Allah.
Vraiment.
Kon su ma déggee sa biir wax, maanaam jusqu'à nos jours nii, am na cotisation yéen a ngi ci. Est-ce que mën nga ma cee dugal ci cotisation yi, ñu gën a mën a comprendre pour suñu mbokk téléspectateurs yi gën a xam ba xam maanaam activité mouvement Defar Diayane fan la toll nii, surtout ci wàllu cotisation noonu?
Waaw, am na ay activités yoo xam ne vraiment ñoo ngi ci. Li waral Diayane ca kanam. Actuellement nii am na ay cotisation yoo xam ne entamé nañ ko, di ko laaj à 2000 francs.
Waaw, trésorier général, ñu ngi lay jaajëfal ci tontu yi am solo yi, am na solo, macha Allah.
Aboneel gaaw ci seen YouTube bu mag bi, laaj ma ban la, Diayane TV, télé bi fi nekkal askan wi ak ay programme yu mucc ayib. Ma ni ku yokkul ku nekk yaa wàññi. Aboneel talaal cloche bi, soo ko defee rek àdduna bi ngay jàkkaar lool. Man daal abonné naa bu yàgg ci Diayane TV, télé bi wóor. Diayane TV, télé bi leer. Diayane TV, télé bi fi nekkal askan wi. Ma ni bu la dara law, aboneel talaal cloche bi. Ak fi jamono toll, bul nangu mu ko des ginnaaw. Aboneel ci Diayane TV, chaîne YouTube bi saf ñëpp. Ma ni abonné naa, laal naa cloche bi, jàkkaarloog àdduna. Ma ni di dugg ci YouTube bi te abonné wuloo Diayane TV, waaye sumbi bu amul suukar la. Waay, képp ku la ni neex na rek du sa waay. Ak seen télévision Diayane TV rek, léegi sama quartier mooy sama capital.
Diayane TV.